Dikkati naa njawa nga desu xambin ba tey ci coowal étudiant ba nga xam ni moo faatu ca université ba. Tribune yéen kaay naan man coow laa soro yoo luy jeex kay mar day taali. Yéen kaay bi dee média bi naan man tension fi mu ne fi mbir di toll ca lan moo faat étudiant bii di Abdoulaye Ba moom mooy coow li. Étudiant ba nag autopsie ba génn na wax daanaka la ko faat. Procureur woo teeb teey dal national goo xam ni daal ñi ngi lijjanti li la ci lii ngir mën koo jébbal askan wi, waaye ab démenti daal la ko médecin ya jur sëqatoo procureur ba mar day taali. Yéen kaay baa nga naan maan waa commerce démonté nan thèse ba nga xam ne teguñu ko fenn te nar a jël faat gii def ko mort naturel. Jël na ab laajan sampal ko ki nga xam ni moom moo di procureur la nga xam ni mooy gaañu gaañu ci yaramu étudiant bii lan moo ko sabab. Collectif baa ngay sàkku ci autorité judiciaire yi ñu defub l'enquête goo xam ne dina dëgër këcc amub rigueur, l'enquête goo xam ne mani la ku ci taqee dees ni la ni nii tabbal ca kaso ba. FRAPP moom ma ngay naqarlu bu baax a baax version bu procureur ba di sàkku nu mu gën a gaawee nag ab transparence ci lii. Le Point ci naan man tension procureur daal njàngat ga mu daal di def ca faatuk Abdoulaye Ba fi mu ne merloo na gaa yi, ndax nag cib communiqué mbam koy daaneel dafa xamle ni fi mbir yi toll dara wanewul nag ne ay violence physique la ñu def ci victime bi. Tension dara wanewul it ne dañ koo saax-saaxee ba mu ñàkk bakkanam. Collectif yu médecin, pharmacien, chirurgien, dentiste ak spécialiste yi nekk ci réewum Sénégal naan kon xanaa doo xool mooy yow yëral conclusion yi autopsie bi fii moom amul lenn lu fuy nurool ab mort naturel. Professeur Amsatou Sow Sidibé ni cetone naan na enquête yi dëgër këcc sa leer. SAES xam le ni ak lu mën a am ab tragédie la boo xam ne am na ci biir université ba. Fi mu ne nag la war moom moo di dëgg rek, dëgg goo xam ne deesu ko négocier, dëgg daal lan ci jublu te lii leen ci bëgg soppi Sénégal ne keccet leen ca nii ñuy régler crise yi nga xam ne moo am ci université yi. Ña nga naan àndun ci tey, àndun ci ëllëg. Tension Vox Pop naan man en tout cas génn procureur bi yokk na lakk daay gi ndax ca élément ya disponible te mu ne wanewul benn yoon ne wala yi dëggalul ne dañoo saax-saaxe étudiants yi merloo na gaa yi. Guy Marius Sagna naan kon bàyyil suñuy xel yi ngay fooye waay, ndax nag loo ci manti déggit gaañu gaañu yam ci yaram yi dooni ma Abdoulaye Ba moo ko defal boppama. Commerce ak amical ba étudiants yi fac médecine xotti xotteet communiqué procureur ba lan def tooge na le naan nay leer bëgguñu la ndëmal. Alioune Tine, président bu Afrikajom Center, ma nga naan démenti yu médecin yi jëm ci procureur catastrophe la cim réewa, catastrophe la it goo xam ne e ma ngay salfaañe image justice ba mar de Italie. L'Enquête quotidien naan man l'enquête ba fii mu tollu kaay ma wax la la ca beccee coowal Abdoulaye Balaa ne ba tey de ca laa lay jublul. L'enquête ba nag dafa wane ni moom étudiant bee dafa jógee ci ñeenteel bi étage xaweeku daanu ci suuf te daanaka rek ma nga daanu cib dër. Yéen kaay bi naan man la tax mu daanu nag fi mu ne lii la ñuy laaj. Ibrahima Ndoye daal ma nga naan jurisprudence Fallou seen naam ci réew mi. Tension Les Échos yéen kaay naan man ak lu mën a am procureur moom xeer yaa ngi koy dalee fu ne ña ngi ko koy jor naay chargé ko it moom procureur ba maar de Italie. Fi mu ne nag fas na yéene wax ak Sénégalais yi 32 million ci 40 millions yi nga xam ne fi mu ne fa lan ñaabar ñaabari jëm collecté nañ ko ngir jébbal ko njabootuk Abdoulaye Ba. L'Observateur naan man enquête ba ca faatuk étudiant ba day jeexul. Am nag étudiant boo xam ne mi ngi ca master 1 ca FASEG. Yéen kaay bi naan man ni ki démb jàpp nañ ko ci dibéer bi. Amadou Cheikh Omar Diallo lay wuyoo, ma nga ca garde à vue ca sûreté urbaine bu Ndakaaru. Walf Quotidien naan man politique ba boobu mi ngi jëx-jëxi ci réew mi. Manifestation yi leader yi opposition bi ña ngi koy waajalit ci réew mi. Yéen kaay bi naan man front ba yëngu na de. AFP mobilisé na ay gaayam. Nouvelle responsabilité bëgg a placé 1 million bu xaar. Thierno Alassane Sall naan Sénégal daal mësta tëddee nii ci wopp. Waly Diouf Bodiang naan nañu taxawal ay conditions yoo xam ne projet bi daal dina tàkk jëppet waaye ne ràññ. Sud Quotidien naan maan loo ci manti dégg ci révision constitutionnelle gi société civile dugal na ca loxoom, waaye ma ngay miser nag ci lees ci askan wi mën a indi daal ak lu mën a am nanu xool dëgg-dëgg askan wi ak seenu xalaat ngir mën a xooli dëgg-dëgg ne soppee la ñu bëgg a soppi. Las naan maan ak lu mën a am mbaa fàtte woon ni procureur merloo na étudiant yi ma naan ko déet. Le Quotidien naan maan nga jàppit ne candidature bu Macky Sall bi ca mbootaayu xeet bi Sonko ak président Diomaye daal noppub tëxlan ca maye ba maar de Italie. Président ci boppam joxewul benn instruction Ousmane Sonko, yooyul yàbbiwul ci te it santu ko ci lenn. Ca Addis Abeba ba dirigeant africain yi nekkoon yénn kaay baa nga naan man kenn mënul fexe ba jot président Diomaye rek. Macky Sall nag bindab courrier président Diomaye, loolu lépp nag jëmale ngir jàppaleem ci candidature bi pat dàq nan nag waxtaan woowee ca Union africaine ba ci beneen daje ci vision conférence. L'Observateur naan man projet nouvelle ville bu Thiès tax na daal mbuurkaat gaaye tàmbali waat nan fa liggéey. Décret présidentiel bi xaatim nan ko 10 fan ci weeru février gi ñu génn. 2 100 000 mètre carré. Yéen kaay bi naan maan ronxee nan ko ci loxol ay société immobilière, ronxee ko it ci loxol ay homme d'affaires. Ñu ne tuy kenn joxu leen ndàmpaay, kenn joxu leen koppar, kenn joxu leen terrain, kenn joxu leen lenn, bu xar ci nan ko daal ci seeni loxo. Yéen kaay bi naan maan ña nga jaaxlee jaaxle ba maar day taal. Les Échos yéen kaay naan maan Mame Mbaye Niang day booba plainte na Ousmane Sonko, plainte Cheikh Diba, plainte Yacine Fall. Farba Ngom it ca audition ba, lépp luñ ko taxaloon moom Farba tàbbal na ko géej. Yéen kaay bi naan maan keroog ca ndaje ba, Alioune Ndao day dafa def patt pataaral absteniru. Farba naan leen mënuma dugal ab produit boo xam ne nanguwun ko ca kaso ba. Auditionné nañ ko ñaari yoon ca section de recherche, yóbbu ko ca kaaf ba te dindiw nu malaanu kiiraayam. Yéen kaay bi naan maan Alioune Ndao day patt la maye, ndax nag ci règle de procédure yu baax daal la bëgg ñu jaar ca. Tribune yéen kaay naan maan borom ñaari tur yi jàpp gaa ngi mel ni tulleeg màlle. Jamaatul ibaadu di sàkku nu mu gën a gaawe mani la ñu taxawal ab loi boo xam ne day criminaliser jëfuk borom ñaari tur yu ñaaw yii. Libération yéene kaay naan maan jàpp gi dakkulan waa ji sekk moom it téye nañ ko. Ay vidéo yoo xam ne mu séq ko yeneenu góor it gis nañ ko ca téléphone am. Wax yu doy waar it wax na ko ci kanamu enquêteur ya. Yéene kaay bi naan maan ba nu ko jàppee, toftal nañ ci ñett ñoo xam ne teg nañ leen loxo ñoom it, brigade bu Kër Massar moo ko def. Yéene kaay bi naan maan ca looba am na ci koo xam ne ab français la ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. Dikkati naa coowal borom ñaari tur yeeg wàllante wopp joojee di sida mi ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man tension ñeent ci ñoo xam ne borom ñaari tur yi lañ, duñu góor duñuy jigéen, maar de Italie ñaar yëpp lañu. Yéen kaay bi naan man taxaw nañ ci kanamu enquêteurs yi, naan moom la ñu fëgg dënn, naan ay mbaraaneur lañ teg ca te ni gees naan dañoo am woppuk sida maar de Italie. Tribune yéen kaay naan man ña ngi leen di topp de, ña ngi leen di toppee association de malfaiteurs. Jokkor maajoor jokkor leel wopp sida gi comme ce n'est rien fait, di ko wàllante nice ci loo xam ni sag teeyu bakkan la ak sab tayeef. Tribune naan man jeexul de, ña nga xam ne nag ñoom la ñu jàpp, ña ngay xam le ni dañoo séq ak seeni moroomu góor, te waxtu wa ñuy séq ak ñoom dey kenn sàmm ci boppam rek kawasuñu protégé wuñu, kon wàllante nañ ko. L'enquête baa ngay wéy à tout moment. Ma ni ciix jàpp moom mën naa am ci domaine bu ne, te mën naa amit ci ku ne, ndax coow borom ñaari turi ci boppam moo sor yoo ak luy jeex ci digg réew mi. Source a naan maan lu bon rek, lu ñaaw rek, lu salte dëgg moo am ci réewum Sénégal. Am nay arrestation yoo xam ne am na ca, waaye dafay firndeel ni virusu sida bi moom fi mu ne mi ngi ci digg réew mi daal. Waa ji sekk ba ñu ko jàppee dafa xam le ni 2021 ak tey mi ngi séq ak yeneen ci partenaires yoo xam ne protection moom zéro, donte nag xam le na ni moom ci boppam dafa am jàngoro ji. Yéen kaay bi naan maan li gën a doy waar, ñett ñi nga xam ne mujj nañ leen jàppaat fekkiwaat waa ji, bokk na ci ñoom benn ak nasaraan, ñoom ñëpp dañoo am wopp ji di wopp sida. Dees na leen toppee association de malfaiteurs, dees na leen toppee transmission volontaire bu wopp sida, waaye itam jël bakkanuk jàmbur daal di koy tayle. Dees na leen toppee blanchiment de capitaux, complicité ci wàllu mayente wala it yoruk sinébar gii di drogue. Waxtu woowu it mani la ñoom ñëpp ñu jàpp. Yéen kaay bi naan maan weddi wuñ de, nangu nan ni ñoom ñëpp dañoo am wopp ji di wopp sida. L'Observateur naan jàpp nan ca ñeent, te ñeent ñëpp ban saytoo seen yaram, ñoom ñëpp la ñu fekk wopp gi ci seen deret. L'Indépendant yéen kaay naan man tension criminaliser wàllu borom ñaari tur yi moo war ci réew mi. Ànd sàmm ji koy jox ultimatum nguuru Sénégal, naan leen def leen ko balaa ñuy génn nag, te bu nu génnee sàllar ñiku en mbir mi mën naa gën mitian. Walf Quotidien naan man en tout cas moom Ousmane Sonko ak président Diomaye, kilifa diine yaa ngi leen di tëñ-tëñalee fu ne. Dara nag dara waralu ko lu dul naan leen coowal borom ñaari tur yi nañ ko criminaliser. Booba Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan man réew mi ki jafe-jafeem jeexul de, suñ tàbbee ci lii dal ci leneen cib xal la ñu taxaw dëgg-dëgg. Yéene kaay bi naan man blocage pédagogique moo am ca université ba Cheikh Anta Diop ci tàkku fa, gréew nanu, bakkan rot na fa. Fi mu ne nag njàngalee fa amul fa yallooxu. Yéene kaay baa nga naan man feu vert des conseil académique ba joxe na ko ngir ñu ubbi amphithéâtre ya tàmbali njàngale mi, waaye fi mu ne amphi ya widd, kenn newu fa, étudiant ya sax fanu sax rek. Seydi Ababacar Ndiaye, président bu comité bu dialogue social ci enseignement supérieur, ma nga naan buñ bëggee waxtaan nag déggante te noppuk tëx daal amul ci mbir mi, buñ tëj nag buntu yi nga xam ne fa la waxtaan war a bicci ko, rawatina amical yi. Professeur Abdoul Aziz Diouf, directeur général bu enseignement supérieur, ma nga naan ministère bi nag heure buñ ko fëggee pare na nag ngir waxtaan ak étudiants yi. Tension le point ci naan maan ñett ci ay étudiants day jébbal nañ leen instruction. Mbir yaa ngay gën a compliqué ngir Demba Ka, compliqué ngir Waly Faye, waaye tam compliqué ngir Bàcc Faal. Ñoom ñëpp ma ne la seen dossier lem nañ ko ba mu dëgër, yóbbu instruction, di leen toppee association de malfaiteurs, yàq alal goo xam ni keneen na ko moom, saax-saaxee sécurité publique bi ak yeneen i infraction yoo xam ne lal nañ ko seenu ndodd. Collectif bu amical ya naqar lu ni mel, jaay doole gi nga xam ne fi mu ne nguurug Sénégal daal ak ministère ba ma ngi koy def ci kaw Étudiant yi te ña nga annoncé it geneen mot d'ordre de grève. Ña nga naan tas tanu tasar amical yi. Ñu ne déeta waay ju jàpp seenu ñooñ lii lan leen dul nangul. Source a naan man loo ci manti dégg yóbbu nañ leen ca tribunal, waaye seen ñooñ ñi moom fan taxaw ma ni la joguñ ca daal, takku nañ ba mel ni sayub naanaa étudiant yi rek deetaru ba dëgër fas yéene jàmmaarloo ak nguur gi. L'Observateur naan man crise baa ngi ci digg université gi, diggante étudiant ak état yi gat sa gat sa fi mu ne taxaw na bras de fer dëgg moom seenug diggante. 3 fanu grève la ñu woote ñoom étudiants yi, woote it ab mobilisation goo xam ne bëgg nañ ñëpp wuyu si leen, te boo moytuwul nag dees na lompañal système éducatif bi de ci réew mi yëpp. Yéen kaay Futurs Médias baa nga naan man am na ñeenti étudiants yoo xam ne fi mu ne ña ngay dem ci yoon ak dikk rek. Juróomeel jàpp nañ ko te am na lu diis loo xam ne teg nañ ko seenu ndodd de. Ñaar ci ñoom am nañ retour de parquet, ña ca des nga sûreté urbaine bu Ndakaaru. Yéen kaay bi naan man loo ci manti dégg procureur Ibrahima Ndoye ma nga ñaabar ñaabari kay fas yéene janoog taskatu xibaar yi ñi ki tey ci ngoon dina wax moom procureur. Las yéen kaay naan man Assemblée nationale daal ña nga naan loo ci manti dégg def lu ne weng ci réew mi te dara du la ci fekk, lii ci boppam moo fiy dakk jeex ci réew mi. Ah, Dakar Times naan ak lu mën a am nanu sooyaat mi rek. Yéen kaay baa nga naan cam jéppi warees na képp koo xam ne yaa ngay fecc waxtu wa nga xam ne sax dëkk mëneesul fay daay ga. Tension, li ab proverbe nasaraan la de, tikki naa ko na ma ko mënee. Yéen kaay bi naan maan ma wax ma naan ko ay ca ma nga naan maan ci kaddu poète bii di Alphonse ca la ñuy jaare nag wax ña nga xam ne ñoo war a saafara crise gi ci université gi. Ñu sooyaat wi nga xam ne fi mu ne séquelles ya bari na, perturbation yi bari na, nañ leeral faatuk Abdoulaye Ba gii moom mooy dëgg, ndax lii képp moo mën a dalal nag dënnuk askan wi nga xam ne mer nañ ba futu. Waaye buñ ca nuppee njàng mi moom waras na ko matale ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan ca Ndar géej étudiant yi daala ngay jor ay sox tuy tuy ministre Daouda Ngom ña nga naan ay contre-vérité am na ci wax yi de, te ña ngay interpellé nu mu gën a gaawee président Diomaye ci lii. Tribune yéen kaay naan man tension, waxtu wa nga xam ne étudiant yaa ngay ñaxtu ci digg réew mi, salaire de luxe mi ngi am ci ministre yi, yooyu salaire de luxe moom la DG am, yooyu salaire de luxe moom la PCA am, yooyu salaire de luxe moom la député yi am. Waxtu woowu étudiant yaa ngi ni tuñ dara ma ni la yoruñu ko. Étudiant ngeen nag di xeex ngir ñu jébbal leen lëf loo xam ne warees na kook ñoom, ñuy souffrir ci kanamu ay gouvernement yoo xam ne ña nga ci privilège yoo xam ne duun na dëll na duuf na it. Étudiant yu Sénégal nag fas yéene bokk seenu naqar ak déception ak élève ak jàngalekat yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi. Booba Le Quotidien ma ngi may xamal ne Farba Ngom day dégomeeti nañu ko. Député APR bii ma ngay xamle ci alxuraan waat ca ne deful lan koy taqal. Yéene kaay bi naan maan booba garde soo day ma ngay wéy di wax rek. Aïssata Tall Sall ne ca toneet ne leen tension, gis nga bu ngeen seetaanee mbir mii daal di jàll, mënees naa xotti xotteet règlement intérieur bu Assemblée nationale. Le Dakar waa naan Farba waat na terewul tekki nan malaanu kiiraayam. Critique yéene kaay naan maan fa mu nekkoon jógu ca de. Farba Ngom ma nga naan defuma dindiw ma te maa nga kaso. L'exclusive yéene kaay naan maan wote nan ko tekki nan malaan ga waaye yombul woona. Le Témoin naan maan Farba takkati nan ba mu dëgër jébbaliti justice rek. Le Peuple quotidien naan maan Farba daal joxe nay preuve yi wane ne détourné wul 15 te loolee ci kaamil la taxaw waat ko. Régime ba nag accusé ko ci loo xam ne yéen kaay baa ngi naan man tegu ko fenn. Waly Diouf Bodiang ci Tribune yéen kaay jël position, jël ko nag ci kaaw maire bu Agnam bi. Yéen kaay bi dee média nga naan maan moom Waly Diouf Bodiang bind na xam le ni acte d'enquête yi nga xam ne moom lañ waroon njëkk def ci Farba Ngom laataa ñuy ñaabar ñaabaree dossier ci Assemblée nationale ngir tebbi malaanu kiiraayam. Acte enquête yooyee nañ ko tàbbal géej fa yallaaxu mooy dëgg, sinon gàcce mën naa am. Immunité parlementaire Farba daal dindi nañ ko. 108 ci député ñoo ko def, 21 ñoo ca àndul. Farba Ngom nag waat ci kanamu alxuraan ne deful laataa muy wax ay dëggam ba maar day taali. Direct News naan maan waxtu woow ca ngi dile 3 fan waxtaane nañ ko gouvernance locale waaye tam redevabilité. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan man tension, maire ba jiili loo daal dina yeesalaat contrat social bi nga xam ne xaatimoon na ko diggam ak askanam diggante gaaw 7 fan ba altine 9 fan ci weeru février gi. Commune bu Ngidile bi nga xam ne Abdou Khadir Jili Loo moo ko jiite, 3 fan mani la waxtaane nan lu ni mel, waxtaanee 4 années d'action yoo xam ne commune bi dong lañ doon liggéeyal, 4 années yoo xam ne gestion municipale ba la ñu ne fang dooree ko ci dogal yenu jël, waaye tam réalisation yoo xam ne amal nañu ko lépp nag ngir oyofal askan wa seenug dundin, waaye tam transparence am ca liggéey ga. Ma nga naan 5 at lañ ma fal, ñeent yi ma defagum daal dinaa leen woon sama liggéey, te naan leen nekk maire du dalloo kese di inauguré, waaye tam gérer budget déglu ca la bokk. 40 weer ma leen di liggéeyal, kon wax leen liggéey ba nu mu tëddee war na. Te politique it loo ci manti dégg politique de proximité moo ca dax, mooy andi ay saafara yu dëgër këcc ci jafe-jafe askan wi. Wan nañu leen la ñu liggéey ci secteur bu éducation, ci wér gu yaram, ci nees def ba ñu am ndox mu sell, waaye tam ci voirie ak yeneen. Tribune yéene kaay naan maan booba Fosé Kaaba waxtaanee intégration ak koom ci dénduk Afrique, waaye tam investissement yi nga xam ne moo ko lal. Yéen.
Yéene kaay bi naan man bu FOGECA dee encouragé dynamique ci wàllu jàmm, wàllu développement ci koom ci dénduk Afrique, tàccu daal lan ci mën a def. Yéene kaay bi naan man bul dema Modou Fall altine dees na ko lett mbaa ñu firi ko, ma nga kaso, atte nañ ko yóbbu ko ba altine. Abdou Nguer moom woo nañ ko niki tey. Tension tribune nga naan man pression dëgg-dëgg moo am ci chroniqueur yi nekk ci digg réew mi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. Dikkati naa fi mu ne day ña ngay traqué borom ñaari tur yi ba maar day taali ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man maara day taali rek laabi siina rek, ña ngi leen di traqué, ña ngi leen di wër ci réewum Sénégal. Fi mu ne enquêteur yaa nga song groupe WhatsApp ya, groupe WhatsApp yoo xam ne ñoo ca nekk di ba daxal ma daadaal di dund seen bëggeel ak seen tenkiw. Yéen kaay des média bi naan man loolee la enquêteur yi ni saraaxa ca lañ daal di dugg, fas yéene leen traqué, di leen wër benn par benn ngir jàpp leen. Tribune naan man jàpp nañ ci taskatu xibaar ñaari loxo ci bopp. Yéen kaay bi naan man jàpp nañu benn taskatu xibaar boo xam ne ma nga ca RTS niki démb. Yéen kaay bi naan man ca lañ ko ni niib daal di ko jàpp. L'Observateur naan man ña ngi ko fekk ci diggu conférence bi procureur doon amal niki démb ci faatuk Abdoulaye Baba. Laata conférence ba di jeex, ma ni la nee nañ ko niib daal di téye. Libération yéen kaay naan man niki démb enquêteur dañoo ànd ak moom perquisitionné këram nag. L'Observateur naan man waaye tension ah say toogunu yaramam ngir xool jàngoro ji de ndànk rek. Libération yéen kaay naan man am na koo xam ne 2021 ak tey ma nga ca kaso ba, dafa am wopp ji di VIH. Moom it génn nañ ko dugal ko ca looba. Ba ñu ko laajee ay musiba ay bal daal daanaka wax na ko sandarma yi. Yéen kaay bi naan maan képp kuy partenaire am tudd na la, tudd na ay célébrité yoo xam ne loxo dina daraat gémmiñ wala ñaari loxo jàpp bopp de. Yéen kaay bi naan maan ma ngay waxi tournage di waxi balit moom waa ji. Te yéen kaay bi naan maan bu mu leen betta dina ci am ay jàpp yoo xam ne fi mu ne enquêteur yaa ngi ci. L'Observateur naan maan enquêteur yi dàqunu benn yoon ay jàpp de. Te ay source yéen kaay bi mi ngi xam le ni am na ci ñoo xam ni moom ñu siiw lan daw nan ba ñu yégee dossier bi daal ñu ngi leen di wër, waaye namm nan seeni tànk daal di génn dëkk bi. Fi mu ne ñu ngi yootal ñeneen ñoo xam ni fas nan leen yéen a jàpp ndànk dugal ci looba. Tàmbalee nañu nag kalaame ñenn ñi de ngir balaa ñuy daw daal ñu mën leen ni niib teg leen loxo. Fi mu ne soo moytuwul réew mi bëtër ñi ku rek jàpp jàpp daal jàpp lañ nar a dëkkee. Suba teel yéen kaay naan man coow li day fa mu nar a mujjee maar de italien. Coow li ak niñ ko déggee jàpp gi ni mu nar a amee ci réew mi, ku yóbbul daal ma ni la jël say matukaay ndax lu ne rek mën nañ ko dégg à tout moment ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man en tout cas waa ji sekk moo ñeneen ñett ñen jàppandool présenté nañ leen procureur kaso. ONG Nourul Huda ma ngay sàkku nag loi bi ci boppam ñu appliqué ko, lu mu diis diis nañ ko teg seeni ndodd ndax fanu jëm a tax ak fanu nar a jëmale jël wopp sida di ko wasaare ba maar de Italie te xam ne am nga ko lii ndax jëfi nit la lii la gaa yi xam ne ah. Tribune naan man loo ci manti dégg jàppal ni ci section de recherche bu Colobane chroniqueur bii di Abdou Nguer day ma ngi ca garde à vue. Yéene kaay bi naan man nee nañ ko nii moom Abdou boo ko ba mu ñëw ni ko toogal xaar. Laas yéene kaay naan man procureur mani la dafa bëgg nuppiloo Abdou Nguer. Tribune yéene kaay naan man ca coowal Farba Ngom la Alioune Tine ma ngi cay wax ah ma nga naan ab procès politique la ne gees moom Tribune naan ñaabar ñaabari na rango robbuk avocat de. Ma ne ko kan mu naan man procureur mooy avocat police. Laas yéene kaay naan man fi mu ne faatuk Abdoulaye Ba diggante procureur ak ministère de l'Intérieur mbir yaa ngay taqar naa seefu ne. Yéene kaay bi naan man ma njëkkee xanaa ci Bamba Cissé ma ngay door yet waa. Yéene kaay baa nga naan man commissaire bu Point E dàq nan ko, Abdou Sarr wuutu na ko, commandant yu GMI yu Dakar ak yu Thiès. Yéene kaay bi naan man moom it loxo ca biti loxo joxoñ ba lan ne leen nii acca dàq nañu leen. L'Observateur naan man ay dogal la de moom ministre Bamba Cissé ni ki démb jël na ko. Fatou Abdoulaye Ba bi daal nekk na ak vague goo xam ne bàyyiw fa responsable de képp koo xam ne responsable nga ci wàllu commandement jiite ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca terrain ba ca UCAD. Yéene kaay bi naan man nee nan la acca lieutenant ak adjoint ca police ñoom it dàq nañ leen. Ay mesure la yoo xam ne ministre bi moo ko jël. Le Soleil yéene kaay naan man loo ci manti déggit procureur xamle na ni moom Abdoulaye Ba mii ci ñeenteel bi étage la jógee xaawee ku daanu ci suuf daal di faatu liyee ko faat. Sud Quotidien naan man fi mu ne nee nan chute baa ko faat. Walf Quotidien naan man fi mu ne teesuk torture moom lan ñaabar ñaabari kay tàbbal géej fa yallooxu nee ñu nag amul lee fa naan man loo ci manti déggit moom procureur setal na police ragg leen ba nu set wecc yóbbu mbir ma nag cib daanu goo xam ne moo indi faat gi. Les Échos naan man procureur day dindi na ci responsabilité police ba maar de Italie. L'Observateur naan man terewul ministre de l'Intérieur kàngamu police ñi nga xam ne jiite woon nañ opération dàq na leen di. Vox Pop naan man en tout cas procureur nee na ma daanu gaa faat Abdoulaye de. Le Quotidien naan man fi mu ne nag relancé na débat ba moom procureur. L'Enquête naan dara ay dëggam daal la procureur wax ci faatuk Abdoulaye Ba bii. L'Indépendant naan man loo ca manti dégg parquet ba raxas na ba mu set wecc ña nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi. Le Dakar waa naan kon ku doon Laa mee ni meurtre dafa am. Procureur nee na amul. Critique naan man bépp soupçon daal raxas na leen ca. Le Témoin naan kon bavure policière nee na amu ca, daanu la. Le Peuple naan man layam layamiwul de ca digg ba Abdoulaye Ba dafa daanu, moo waral nag yaram balan ca gis ñu gis ko ca autopsie ba, te lii it moo ko faat. Source a naan man rumeur ya daal la tàbbal géej moom procureur de la République. Le Point ci naan man nee na amul assassinat, nee na amul homicide volontaire, daanu daal moo faat Abdoulaye Ba mii, te lii moo ca am. Booba Critique yéene kaay naan man réew mi lu ne am na fi de. Moom Tahirou Sarr ci boppam ma ngay attaqué privé national bi. Privé national ba muy attaqué fi mu ne ma ngay sukuraat de, te à tout moment mar day taali mën na ca am. Waxtu woowu nag moom Tahirou muy wooteeb nationaliste moo leen di jori xeer. Secteur privé bi nekk ci période goo xam ne mitti na, nekk ci guuta goo xam ne rëy na ba Sénégal des Sénégal ba tey mësta traversé lu ni mel. Taxawaayu ñenn ñi nag fi mu ne moo sampub laaj de. Bokk na ci ñoom Tahirou Sarr, wooteeb nationaliste ba pare di jor xeer ñi nga xam ne dañoo bokk ci privé national bi. Xel war na caa teey de. Secteur privé boo xam ne fi mu ne yaa leen war a accompagner, secteur privé boo xam ne yaa leen war a défendre, soo leen di jori xeer nag war nañoo samp yi laaj ci koo xam ne nee nga da ngay défendre intérêt national, di défendre intérêt ay junniy junniy sénégalais. Lan moo tax doo jël ak constance nag yooyu le combat? Ndax fi mu ne secteur privé ku leen teg loxo la ñuy wër de, puus leen, ndax nekku ñuy bëri gombartal ci temps suñ leen tegul loxo fi mu ne taxaw rek. Tribune yéene kaay naan man système éducatif bi war nañ ko teg loxo. COSYDEP ci boppam ma nga ni faw waxtaan am, ñëpp ñuy acteur séq mbir mi ci boppam nañu toog waxtaan ci sunu biir. Sortie de crise moom mënta ñàkk, faaw mu am. Yéene kaay bi naan maan ngir marqué nag seenub solidarité ci étudiants yi, ay élèves yoo xam ne ñu ngi ci établissement yu bari fii ci réewum Sénégal, ni ki démb jànguñu, dañoo génn ñaabar ñaabari kay ne dañuy solidarité. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am, Yëmbal daal dees na dalloo ab stade municipal boo xam ne bu méngoog jamono la, nekk ci norme yi FIFA bi. Lii ci weeru mai la ñu koy daal di dalloo. Yéene kaay bi naan maan tension ah, ay ata ngi ni Yëmbal nekk ci galère goo xam ni maar day taali ci stade rek. Maire bu Yëmbal Noor Babacar Ndaw taxale na leen ak moom. Yéene kaay bi dee média bi naan maan ñëwaatal ci man, ma xamal la ni day ay policier daanaka lañ bëggoon faat, ay trafiquants yu drogue ñoo leen attaqué ca Yëmbal, saax-saaxee leen ba maar day taali. Suñu yeexoon ma ni la tuuti làmbaay ñaaw ci ñoom ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na Ramadan Karim, kooru jàmm fi mu ne lool ngay dégg ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man tension ah, jullit yeeg chrétien ni fi mu toll nii ñi ngi ci koor, waaye koor goo xam ni mar day taali ñaari loxo ci bopp. Yéen kaay des média bi naan man fi mu ne ku ne ngay tëj tëñi di tuñ tuñi nag, xool loo jox sa njaboot ci koor gi, muy chrétien ya muy jullit ya. Waaye fi mu ne crise bi laal na leen rek, crise économique bi nga xam ni moo am ci réewum Sénégal laal na leen a laal ba maar day taali. Xiif lekk moom doom bu góor la ci réew mi, luxe la boo xam ne doy na waara. Tribune yéen kaay xëy di ma ko xamal naan maan fi mu ne famille sénégalaise yi duñu ñàkk kay, moo tax koor gi ci jullit yeeg ci chrétien yi woorandoo, waaye mitti na rek. Góorgóorlu fi mu toll nii daal dina dund loo xam ne tension mooy sori yoog saxatul daaray ni kay, te ñoom ñépp nag ànd xam le ni miti miti na. Ma nga naan man bu dul koor gi sax neel sarax ci campagne arachidière bi. Fi mu ne régime ba nag ña ngi ko tëñ-tëñee daal di ko joxoñ baaraamuk tuuba naan koon mënoo da nga tële ay quantité yoo xam ne deesu ko mën a natt ndax bari lépp nag di gerte kenn mënu koo jaay. Ña ngi ko jël nag def ko xont di ko jox juri ci boppam ñu koy dundee. Producteur rek xam le ni am nay manifester yoo xam ne dinañ ko amal de. Benn bi moom ci kanamu Assemblée nationale mënta ñàkk, beneen bi ci kanamu primature mënta ñàkk, beneen bi ci kanamu palais de la République mënta ñàkk. Bassirou Ba naan état bee ñaabar ñaabari woon de, wax nu ay mesure yooyee phrase daal di xidéem. Ñun ñi ci terrain bi daal gisunu, yëndu nanu yër ba sonn gisunu. Président bu aar sunu moo mel naan tension soo moytuwul mani la xiif dina tàmbalee ñoŋal gaay yi nga xam ne ñoo ne ci kaw gi. Nan ci wax lu ko mooy làmbaay mën na ñaawaa tout moment. Libération yéene kaay mel ni ku naan man ban réew la ñu nekk fi mu ne. Sama laaj moom moo di ban Sénégal la ñu nekk. Réew mi jaxasoo na, lëj na ba mel ni boñ rek. Lu ne mani la ci temps yaa ngi koy dégg ci réewum Sénégal. Tribune naan kon ma libee balaa ngay dem may ma ma cof ci sànni ci sama grain de sel, xamal la ni loo ni réew mi toj na rek. Mani la su ma si cofee lii nga war a xam ne xam naa diggante viol, pédophilie, détournement de mineur ak i menace de mort yoo xam ni doy na waar. Yéen kaay bi des média bi naan maan lu rëy de, lu mel ni ab film ca Tiwaawoon pël la amee. Waa ji daal ndekete ab ngandab violeur la, teg ci xamadi ba maar day taali teg nañ ko loxo. Libération naan kon réew mi toj ca Kande Fodé Bayo ca kawoon. Ab xale bu jigéen boo xam ne 5 at la am, xaaja guddi lañ ko fekk ci benn bâtiment. Moom xale ba dañu koo faat ba pare tàqali bopp beeg baat bi, maar day taali. Waay yéen kaay bi naan maan liyaama bopp baa nga tegee nële, yaramu xale ba la ca des tegee nële, te la ca des su ma la ko waxee ma ne loxo dar gémmiñ à tout moment.
L'Observateur naan ma ne saraax ci géem bi, ma ne ko ay ca, mu ne ma salar ñu ko, ma ne ko ay ca rek. Yow doy na waar rek ba pare. Ma nga naan man ca quartier Kanda ca kawoon la barbari boo xam ne lépp ci njaboot la am, ma ne la génn ci xale baa nga tëddoon ca peggu ndeyam, ñu roccee ko ndànk ca peggu ndeyam googee, yóbbu ci bâtiment goo xam ne dañu ko abandonné, wiyole xale bi ba nuppi daal di koy faat. Yéen kaay baa nga naan man premier élément yu enquête yi, nijaay ci xale bu jigéen bi la teg loxo. Waa ji sàllaam 30 ci ay ña nga njortu ne boo moytul moo def ñaawteef gii nga xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Yóbbu nañ ko ca garde à vue te lob sa nga naan for naa ci weewu bay ne nangu na ni moo def lu ni mel ci audition ga, xam le ni drogue la consommé moo ko def loolu ñaaw lii. Libération yéen kaay naan maan waa ji kay moom ma nga jógee ca àll ba ñëw kër waay juru xale bii, ñu héberger ko ci diirub 2 ayu bés. Lamine Sall 30 at la am, jël xale bu jigéen bi nga xam ne ma nga woon ca néegay waay juram di nelaw, yóbbu ko ca bâtiment ba, ray ko ba nuppi taqale bopp beeg baat ba. Yéen kaay bi naan man lan wane daal ci xale bu jigéen bi 5 at képp, waaye ci ñaawteef gu mu faatoo, ci métit gi nga xam ni moom la faatoo ak nees tàqale bopp beeg baat bi, métit ga mu àndal ak salte ga mu àndal. Yéen kaay bi naan man doy na waar ba jéggi dayoo. Te yemu ca bam ko faatee ba nuppi dafa tàmbalee xotee dënn ba. Ñu ne déeta waay, loo cay def? Mu ne xanaa bëggoon ni seppet xolu xale ba mënum koy def. En tout cas teg nañ ko loxo ca gaar bu Ñooro nag lañ ko fekk ni ko niib daal di jàpp, gannaaw bi nga xam ne dafa bëggoon ñaabar ñaabari daal di rëcc. L'Observateur mel ni ku naan man tey ngeen di doyal ba maar day taali, xam ne réew mi daal lu mu jaxasoo fi mu ne doyul. Ay comprimé yoo xam ne da doon yàq biir lañ doon jaay ci TikTok bi, réseau ba ko doon def démantelé nañ ko, teg leen loxo. Juróom ñett ci doomu aadama, yéen kaay bi naan man teg nañ leen loxo ca Rufisque. Libération yéen kaay naan man jeexagul de, seen ñaari loxo seen bopp rek. Coowal borom ñaari tur bi, yéen kaay bi naan man jeexagul. Enquêteurs yi lawal nañ seeni banqaas, tàmbalee yootu réseau ba diggante Ndakaaru, Mbuur ba ca Tiwaawan. Am na ci koo xam ni moom piégé nañ ko, ne ko nii teg loxo ca Tiwaawan. 32 at la am, moom boolewu ci ay wax, dafa avoué, weddiwul, dafa ne mooma. Képp kuy partenaire am rek boole na l'enquêteur ya ñamu doon defal ay appel vidéo yoo xam ne dung lu ñaaw daal lan cay wane, ñooñu it boole na leen enquêteur ya. Yéeni kaay baa nga naan man ci téléphone portable am ña ngi ca fekk ay vidéo mar de Italie, ay góor a góor yoo xam ne ña ngay def loo xam ne mar de Italie cay sunu koor gi. Libe naan man waxal rek film ya ñu fekk ca téléphone am ak yeneeni partenaire yoo xam ne mani la mar de Italie yi fi mu ne enquêteur yaa ngi cay càmbar rek, ña nga sëgg ca téléphone ya di yër di xool partenaire yooyee ñana ngir mën leen demit teg leen loxo. Dem nañ ci këram perquisitionné ko. Yéen kaay bi naan man fekk nañ fay préservatif, fekk nañ fay lubrifiant, fekk nañ fay bin bin, fekk nañ fa pommade boo xam ne seral ginnaaw daal. L'Observateur naan man loo ci manti dégg lu soxal taskatu xibaar bi moom amul doomu jàngoro ji, defal nañ ko test te it message ñu ne 2022 la tàmbali woon te weddina lépp loo xam ni ci ta xam la. Ma nga naan nag waa ji moo ko doon harcelé ak i message waaye keccet ko ca. L'Observateur naan man loo ci manti dégg am na projet de loi boo xam ne day modifier code pénal bi ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man borom ñaari tur yeeg lesbiennes yi bu leen yeboo tàmbalee tit ci réewum Sénégal. Ah, gouvernement ga ci boppam article 319 la bëgg suppi, la nga xam ni moom la ñu duppee acte contre nature ak nañu ko mën a gisee mën kook méngale. Loolu lépp day daal di soppi seeni financement, waaye tam mel ni ku koy daganal di ko doxee di ko waxee day jeex ci réew mi. Laas yéen kaay naan man fi mu ne daal état bu réewum Sénégal ñaabar ñaabari na fas yéene diisal daan yi ba maar day taali. Le Quotidien, Le Quotidien naan man pen ye leen bëgg corsé, la ñuy woowee acte yi ci boppam lan bëgg yëraat. Léegi nekkatul fekk nga koy def képp de. Yéen kaay bi naan man dañ koy gën a seweeral te léegi dox mel ni kuy def promotion bi, wax mel ni kuy def promotion bi, wala it sax ngay def promotion bi dees ko aaye ci réew mi. Le Soleil yéen kaay naan man tension diggante góor yoo xam ne dañuy sëyante seen biir, koo xam ni góor nga wala jigéen nga, bañoo ci benn ñaar yëpp buñ la jox nga jël nga taamu ko, nekkub góor soppi sa bopp jigéen, wala jigéen boo xam ne da nga soppi sa bopp góor, wala sax mani la nga taamu ci néew yi, wala it nga taamu ci jur yi. Jëf yooyee képp ku ko mën a defati mani la nguurug Sénégal man sa kawan man ngaa laal 5 ba 10 atu kaso, mënees na la amaan 2 ba 10 million. Tuumaal ci nit yi taamoo ca preuve, mënees na laa daan 3 weeru kaso ba 2 at, tegal la ci ab amaan bu 200 000 ba 100 000. Boole kat ya tension. Tribune yéen kaay naan maan loo ci man ci déggit moom Abdou Nguer ñaabar ñaabaree nañ ko daal di yóbbu kaso, war nañ ko àtte ni ki aljuma ji ca flagrant délit. Waxtu woowu juróom ci étudiant libéré nañ leen, yóbbu leen ci contrôle judiciaire. L'Enquête quotidien naan maan fi mu ne daal dal ak bin bin lan bëgg. L'évidence naan maan moo ne Thérèse Faye day ni ki démb lii la bëggoon. Les Échos yéene kaay naan maan en tout cas député yi ni ki démb chargé nañu police bi it ba maar day taali, waaye chargé yenn ci ay autorité it ba maar day taali. Les fa yéene kaay naan maan geneenu jëf ju ñaawa Kaffrine, Aïssatou Ba adjointe au maire ba ay violence politique faat nañu ko. Walf Quotidien waxtu woowu ma nga naan.
Naan maan loo ci manti déggit, Ousmane Sonko candidature am ci élection présidentielle yu nu dëgmal amagul sécurité de. Député yu majorité ba fi mu toll nii nag ña ngi ca yeexantu it ba maar day taali. Le Point ci naan maan booba président Diomaye mi ngi jël ay dogal ci réew mi. Fi mu ne kutu na bopp bu kana. Yéen kaay baa nga naan maan dàq na DG Bassirou Kébé, jege ñaaleeb Ousmane Sonko la. Fi mu ne réseaux sociaux yi moom ña ngi ko yekk keteme moom président Diomaye. Sud Quotidien naan maan moom président Diomaye dee saax-saaxee gi ñuy saax-saaxee suuf si, lii la bëgg mu jeex ci réewum Sénégal. Ni ki démb xaatim nay décret. Libaas Diagne, coordonnateur bu collectif bu Diallo ba ca Malika VDN 3, ma nga naan enfin décret juddu na, dëggal ne suñuy suuf ca Malika ñoo ko moom. Booba laas yéene kaay naan man ñey gàmmoog ñey raas déem day mënuñoo bokk. Fonds pour l'habitat social ak caisse régionale bu refinancement hypothécaire bu UEMOA, yéene kaay baa nga naan man boole nañ seeni force. Ibrahima Diop mi nga xam ne mooy administrateur directeur général bu fonds bu habitat social ak madame Yedo Ogundele amal nañu ab ndaje goo xam ne dañuy waxtaane dëgg-dëgg mécanisme bu financement yi nga xam ne logement social ci réewum Sénégal moo ko tax a jóg. Fi mu ne daal feem gu ñu mën a teg ngir ay saafara ci wàllu koppar daal di juddu, loo xam ne nag daanaka kenn mësu koo def ci réewum Sénégal, accélérer askan wi seeni matukaay, waaye tam seen mën a daj ci logement social mën a yomb. Tension, laasa nga naan maan ña nga xam ne seen loxo jotul seenu gannaaw, rawatina waa secteur informel ak ña nga xam ne lépp ci banque yeeg lépp feneen yombu leen. Fi mu ne logement social daal dina yomb ci ñoom à tout moment. Bu ñuy mobiliser ay ressources, dañoo bëgg nag mu yaatu lool, nekk loo xam ne dees na ko mën a jëfandikoo ci ati ati at. Ibrahima Diop nga naan xel dal na ca, ndax yitte gi lenn la moom moo di gaa yi am accès ci logement, rawatina waa secteur informel. Dees na ci liggéeyandoo taxawal ab dispositif bu refinancement boo xam ne dina adapté wu ci programme d'habitat social gi, waaye tam ànd ak ay mécanisme de garantie yoo xam ne dina mën a tax ñi nga xam ne seen loxo jotul seenu gannaaw, ñoom it à tout moment ñu mën a am dëkkuwaay te duñ ci am coono gu rëy ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa fi ñu jëm de ma naan Tribune yéen kaay lu xew mu naan maan fa nu jëm. Yéen kaay bi dee média bi ngi naan maan tension, alerte jot na nag ci koomu réewum Sénégal ak tableau yi financement ci export 2026 ca réew mu ne. Loo ci manti dégg, ñun sunum réew du am. Ma ne ko lan? Mu ne ma du am. Tribune nga naan maan Sénégal du am benn crédit yoo xam ne day bàyyeekoo ci réewu Union européenne yi, waaye tam ci OCDE yi, lii ci atum 2026 gii ñu nekk. Yéen kaay bi dee média bi naan maan Madiambal Diagne ko xamle de. Yéral ak bindam Madiambal nga naan sunu réew mi mani la dafa randatu randatu ni maam randatu, deltu ginnaaw ba ci juróom ñaari niveau ca ginnaaw nag, niveau boo xam ni moo gën a suufe kay. Ma nga naan maan prêt direct et concessionnel yi nee nañ ko acam doxal, joxuñu la acca. Économiste bii di Chérif Salif Sy ma ngi ca ni tonet naan état ak i entité publique am, tension, mënatuñoo bénéficier wu ci benn assurance crédit nii ab leble direct goo xam ne ma nga jëm ci lu ni mel. Yéen kaay baa nga naan maan fii la mbir yi toll. Le Dakar waa naan maan Sénégal fi mu ne mi ngi ci fulu daal, bët yi neexul, lambaatu ñu ne ko baaxul, laggal demal fawi. Booba leen fa yéene kaay naan maan leneen a ngi nii de. Maroc daal dinay dal ci sunu supporter sénégalais yi ba maar de Italie, ay pen yoo xam ne foo ko natt rek. Yéene kaay baa nga naan maan weesu na ko ndax diis. Direct News naan maan 18 supporter sénégalais lañu, ñoom ñëpp ñaabar ñaabari nañ leen teg leen ca Maroc. Laaj ba Pape Jogay Fay samp ci yéene kaay bi mooy mbaadu nag dañ leen bandonné. Tribune yéene kaay naan maan tension ma ñëw, ndax nag tëj nañ supporteru sénégalais yi, ñenn 3 weeru kaso, ñenn ñi 6 weeru kaso, ñenn ñi atum kaso. Maroc daal di sacrifier 18 supporter yu réewum Sénégal. Yéen kaay bi dee média ba nga naan man ca kan baak tey leen leen te ay pen yoo xam ne diis na ba jéggi dayoo ci xale yoo xam ne dund nañ lu miti daal. Am na ci koo xam ne am na fab malaise ba ñu defal ko prise en charge. Bakary Cissé moo ko xamle. Diplomatie sénégalaise ci boppam e moo war a jug taxawan gembu nag jàkkaarloog Maroc gii wax ko dëgg ci suñuy supporter. Lii la Babacar Ba Forum du justiciable xamle. Laas yéen kaay naan man Maroc day mani la waneetul xaritoo nag diggam ak Sénégal. Diplomatie sénégalaise moom échec na ca, kenn waxatu ko. 18 sénégalais mani la daan ya diis. Ay sénégalais naan produit marocain yi nañ leen boycotté tàmbali ci loolu. L'Observateur nga naan man maître Patrick Kabou dey def na la mu man, plaidé na nullité bu procédure bi, naan leen lii mën nañ caa génne xale ya. Yéen kaay bi naan man supporter bu ASC Lébu gi ñoom dañoo mer ba daal di futu, dañoo mujj génn di manifester. Vox Pop naan man juróom benn ci xale yi 6 weer kaso lañ leen tëj, tegal leen ab amende 2000 dirham, muy 20,000. Ñett ci ñoom 3 weeru kaso lañ leen tëj, tegal leen amende 1200 dirham, di 10,000 ku ci nekk. Juróom ñeent ci ñoom nag tëj nañ leen atu kaso, tegal leen amende 5000 dirham, 325 000. Sud Quotidien naan man Rabat daal wax na lam bëgg def na ko. Fi mu ne Ndakaaroo ngay ñaxtu. Direct News naan man dikkaatal ci mana ma xamal la ni Fédération sénégalaise bu football ci dossier xale yii mani la daanaka jëfam dañ ko cee gisul te dafa bariwul. Mooy dëgg, weer a ngi nii ñu ñuy gëmloo ni mbir mi ña ngi koy traité ci combaxtal ndawu guur gi. Ana fu mu mujjee tey? Mënees naa wax dëgg.
Dëgg ne sommet ba ma ni la réglé wul dara. Fi mu ne Sénégal day xaar rek dékk loxoom buur ba ñaan ko njéggalam te def ko nag wekk ko ci saru Ramadan rek, wala état bu réewum Sénégal utiliser coopération bi nga xam ne xaatim na ko ak Maroc, jël prisonniers yi andi leen fii ci sunum réew. Nguurug Sénégal, Direct News naan maan ci yéen laa jëma. Yéen it seenug taxawaay dëgërul de. Amul communiqué officiel goo xam ne wax na nu mbir di tëddee, bàyyeekoowul présidence, bàyyeekowul primature, dara ma ni la dara. Te li gën a doy waar mooy waxtu wa nga xam ne sunu xale yooyee ña nga nekkoon ca kasoy Maroc ya, kubba moom dugg na fu ne, wër na Sénégal ànd ak fédération. Léegi nag ñu ni gees na Ousmane Sonko, ba nga demee Maroc loo fa lijjanti? Opportunité nga amoon ngir xool xale yi seen condition de détention nan la woon. Ndax nag maître Patrick Kabou yéy na yàbbi ba tàyyi ci condition yi métti yi nekkee. Dëgg la, ña nga naan Sénégal ak Maroc ñaari réewu xarit lanu, waaye tension lopp tuuru. Seydina Seck, taskatu xibaar, ma nga naan tension Sénégal ci boppam dysfonctionnement yi moo bëri ba maar de Italie, xàmmeetuñu suñum réew. Fi mu ne li fi biiju ci boppam bari na, sakkan na tension. Les Échos yéene kaay naan maan waxal ci kaa Diouf Sarr ak Moussa Bocar Thiam. Dàq nan nag seen dardare ci Assemblée nationale ba jëmmi jamono. Commission des lois bi nga xam ne moo waroon daje ni ki démb, dàq nan ndaje moomee. Ña ca bokk xaar nañ daanaka bu waxtu laata maître Tall naan leen dàq nan ko. Yéene kaay baa nga sampub laaj de: dañoo deltu ginnaaw wala dañoo nar a bàyyi daan ya te dardare dàq plénière yi lundi? Boo moytul ca la ñu jëm de. Le Point Actu booba ma nga soobu ci Pastef mi jano coalition Diomaye président. Yéene kaay baa nga naan maan guerre ba judduwaat na. Fi mu ne président Diomaye nëbbatootul, ma ngay kuppi bopp nice. Laas naan maan waa Pastef say ci kawam ba maar de Italie. L'Enquête naan kon en tout cas pagaay bu rëy rek. Dàqu Bassirou Kébé bii daanaka ma ngay sulli lu ne ci Pastef. Yéene kaay bi naan man tension majorité bi ci boppam moo yëngu, ay conflit d'autorité yëngal ko, waaye ñàkk déggoo ci orientation stratégique it yëngal ko. Fi mu ne ci flou diplomatique, waaye ci làmbaatu ci sunu koom daal la ñu nekk. Les Échos yéene kaay naan man tegal fii sa loxo, Bassirou Kébé dàq nan ko de, waaye laaj ba moom moo di lan moo cay taxawaayu Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan yéen a ngi jor xeer président Diomaye de, waaye kan mooy contresigné décret yu Diomaye yi? Keroog ca ngoon ba nu falee Samba Ndiaye def ko PCA bu même SNHLM boobee, moom Ousmane Sonko dafa lànk ne du contresigné décret bi. Waa décret bi nga xam ne moo dàq Bassirou Kébé, kan moo ko contresigné? Buñ ko contresigné wul akoon falaaw ci baskay. Yéene kaay bi naan maan Ousmane Sonko it am na cab dogal di ñu ngi xaar signé ma contresigné. Booba Tribune yéene kaay naan maan moo Talla Seck bu ñoo lànk ca candidature Macky Sall ba ca mbootaayu xeet ya, ma nga naan candidature la goo xam ne lanu ca waroon ñun Sénégal njëkk ca mooy rafetlu ko, waaye dañu koo attaqué, attaque yoo xam ne yenn saay sax een lay nur. Le Peuple Quotidien naan maan waa APR ña nga mer naqarlu ba maar day taali ak nga xam ne ñaawlu nan ko Aïssatou Ba, deuxième adjoint au maire bi nga xam ne dañu koo agressé faat ko. Yéen kaay bi naan maan nen na Fatoumata Tall ak ñamu àndal ña ngay sàkko ab ubbi information judiciaire ci lii, te justice ci boppam nañ ko def ci lii. Libération yéen kaay naan maan Njaga Ñang ma nga xam ne moom lañ ca jàpp dey, mbir yi daal nar na gën a tar ci moom à tout moment. L'Observateur naan maan Sénélec day fi mu ne mi ngi ci ñàkku koppar goo xam ne ñàkk koo fay doon ko waral. 48 milliards yu teg 500 millions yoreel nañ ko ko ci bor, 10 milliards ak 5. Yéen kaay bi naan maan ay perte la yoo xam ne warees na ko combler diggante ONAS, UCAD, hôpital principal, COUD, Sénégal numérique. Yéen kaay baa ngi naan maan débiteur yaa ngi jàppal. Libération yéen kaay naan maan ci coowal borom ñaari tur yi, fi mu nañu ca am woppuk sida ga ña nga toll ci 14. Niki démb ca Thiès jàpp nañ ca kenn, te kan jàpp ayu bés bii ñu génn la takkub soxna. Le Soleil yéen kaay naan maan fi mu ne day ña nga ñaabar ñaabari nag gën a diisal mbir yi ci borom ñaari tur yi. Ab déli la ba tey de, waaye yóbbu nañ pen yi ba 5 jàpp 10 at. Jamra ak Ànd Sàmm Jikko Yi ak lu bëri ci Sénégalais yi di rafetlu boobu la dogal. Moussa Niang gëm sa bopp ci Vox Populi naan tension la ngeen ñi digoon def leen ko liyey dëgg. Waxuñu leen ngeen modifier lenn, dañu ne leen ngeen criminaliser ndax moom ngeen ñu digoon. Fi mu ne nag question centrale ba mooy ndax di ngeen criminaliser borom ñaari tur yem déet? Yéen a ñu ko digoon ne bés bu ngeen faloo lool ngeen di njëkk def diisal pen yee gën a ubbi gët saytoo. Ma ne la lii soppiwul dara ci infraction yi. Criminaliser ngeen ñu digoon, laaj ba mooy di ngeen ko defam déet? Yor ngeen majorité parlementaire bu dëgër këcc ci Assemblée nationale. La ngeen waxoon ngeen def ko daal, laskan wi di xaar. Nation bi ci boppam benn position bu claire la ñu am, loo xam ne nag fëgg nañ seen dënn assumé ko, mooy criminaliser leen lii ndax yaakaar ga ci yéen la nekkoon. Libération yéen kaay naan maan yaakaar gu tas lan dëkkee ci réew mi. Waa ji nga xam ne moo faat xale ba ca kawoon, ndax xale bopp baag baat ba ma nga naan déprime daal la amoon moo tax mu faat xale ba. Coroom si moo ko bàyyi mu merci bi ko xale ba faat ko faat gu ñaaw gii. Examen yu def ci moom wane na ne jëlul genn drogue, te dafa ni gees nag tuumaal papama naan lu njiit njaag mbaaye may njaag ndax moo ko yarul yaru baax. Yéen kaay baa nga naan maan yolew ko, waaye jël na jaaro nopp ya, jëlit yére xale ba yépp futti ba mu set jëlaale, te ba ñu saytoo gis na ni jéemoon na it génne xolu xale ba yóbbu. Fi.
Fi mu ne enquête ba nag ma nga orienté wu dëgg-dëgg ci ne ay sacrifice daal la xale bu góor bi nekke woon, du leneen. Tribune naan man daaneelal waxtaanee société, waxtaanee politique, waxtaanee diine ak yeneen ci ay thème. Grand plateau dikkaat na ci Sen TV. Weeru koor gi wiiri wiiri jaari ndaarian, Sen TV moo koy matal, moo koy doxal te moo leen di proposer grand plateau dooree ko tey ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm. Dikkati naa coow borom ñaari tur yi day jeexagul ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan mi ngi gën di wulli kay. Ab tiktokeur bu siiw lool, yéen kaay bi naan maan teg nañ ko loxo de, ña ngi ko teg loxo ca Nioro. Gendarmerie nationale day moo def jéego bi. Yéen kaay bi des média bi naan maan tension ah, gannaaw ba nga xam ne mbir mi kalaate na ci borom ñaari tur yi, moom waaji ci boppam dafa daw làqu Nioro. Brigade bu Kër Massar alerté waa Nioro yooyee naan leen teyel leen nu ko. Ña ngi ko fekk ca quartier Nuuru Laay foofee nga xam ne ca guddi ga lañ ko fa nee niib daal di jàpp ñaabar ñaabari kay andi fii ci Ndakaaru. Mu nekk 21eelu suspect boo xam ne jàpp nañ ko ci enquête bi. Yéen kaay bi naan man taskatu xibaar bi moom bàyyi nañ ko, ñibbi na këram daal. L'Observateur naan man arrestation tiktokeur bi laa bëgg ñëw ak yow. Fi mu ne nag ñi ngi koy andi ci yoon wi, mi ngi jëm Ndakaaru, ma ngay fekk si jàpp si ab soxna, moom it ci Ndakaaru lañ ko téye. Fekk si it waa joo xam ne ña ngi ko jàpp ca diwaanu Thiès, ñoom ñaar ña nga ca garda wi ca Kër Massar. Libération yéen kaay naan man traque ba jeexul de, waa jën njëkk jàpp ca Thiès moom yóbbu nañ ko kaso. Jëfee jëfu borom ñaari tur yeeg wàlle sida lañu ko yóbboo kaso. Ka nga xam ne nag yéen kaay baa nga naan maan mooy chéréem niki démb nee nañ ko niib ca diwaanu Thiès te góor la, ab soxna soo xam ne moo njëkk ci njàpp wi. Tension ah, libe naan maan fi mu ne enquêteur yaa nga ca soxna ya de, moom it jàpp nañ ko ci enquête bi. Soxna si tiktokeur ba yi teg nañ ko loxo, 28 la am. Dara ñuy njortu ci moom daal, yàlla bu mu doon dëgg. Xel teey na, teey na it ba maar de Italie ci njortu ni borom ñaari tur la wala am na wopp. Tension ah, kanu jàppoon moom ca Tiwaawan, ñaar ci ay fiancé am ñoo xam ni daal daanaka sëy naroon dox digam ak ñoom. Yéene kaay bi ma nga naan maan tudd na seeni tur, ma nga naan ba mu nekkee gone la tàmm jëf ju ñaaw ji, te it gis nañ la nga xam ne mooy ñaawteef yi nekk ci téléphone góor ak góor yu sëy. L'Enquête naan maan am nan sunu yëf ci réew mi lu ñu war a lijjanteeti de yeneen. Ma ne ko lu mu naan maan service bu det bu mars 2026 bii fi mu ne nag comb ca kaw. Ci mars bii Sénégal war naa fay 746 ci ay milliards, ndax nag ay emprunt international yoo xam ne 2018 lañ ci nguufaanoon lépp ko. Gouvernement gi naan fi mu ne nguufaan na ci somme bi it am na ko, ña ngay wéy di négocier ak FMI. Laataa loolu ma ni la Sénégal ña ngi ko teg ca au risque bu OCDE. L'Observateur naan maan ci remboursé 480 millions de dollars yoo xam ne ay euro obligation la ci mars bi. Classé nañ ca Sénégal nag ci catégorie 7 bu OCDE. Sénégal nag fi mu ne nekk ci test boo xam ne dees na xool ndax la muy wax ci am amam mang ci am déet. Walf naan maan fi mu ne Sénégal añ ci pression ah, 746 milliards lañu war a fay ci mars bi. Boobu Amadou Ba, docteur ci finance, cadre ca Pastef, naan dara amuñu défaut de paiement te duñu restructuré. Le Quotidien naan maan fi mu ne day nguur gi lan naan tëb dal cib xal moo ko dal de tàbbi ci geneen rek. Weeru mars gi dina tàng, dina mitti ci ñoom. 221 ci milliards warees na koo wëral eurobond ya fii ak weer wii ñu dëgmal, ngir bañ nag ñu naan leen doo leen faykat yu jub. Créance yeneen partenaires ya gelé nañ ko. Macron nag ñaabar ñaabar yónnis ndaw fii ci réew mi ngir ñu mën a débloquer 20 milliards yi nga xam ne yoreel nañ ko AFD. Réew mi fi mu toll nii 747 ci milliards warees na ko ronxee ci gafaam fii ak weer. Waaye ma ngay dalal xel ya source naan man Ndakaaroo ngay dalal xel yi ba mar de Italie naan dara bor bi moom am na luñ ko fay te dees na ko fay. Sud Quotidien naan man fi mu nay dossier yu tàng jër mi ngi ci loxol Ousmane Sonko, ñu xaar ko talaata ji moom Sonko ci Assemblée nationale. Le Soleil naan Sénégal teex teex may ree rek, fi mu ne ñi ngi ci dynamique goo xam ne baax na. Exportation yi, importation yi, balance commerciale gi ñi ngi ci tenki wan réew mi. Ci weer yi ñu génn, Sénégal enregistré ay performance ci njaay ak jënd yoo xam ne neex na. Exportation yi yokku ci weeru décembre gii yegg nañ ci 100 boo jël 155. Tax nag kon balance commerciale gi yéeg na it ba maar day taal yi. Yéen kaay bi naan maan bii neex na, bii réew mee ko neex. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas Babacar Ba, forum du justiciable, ma ngay nag desale ay ñaawteef yoo xam ne am na ci àtteeg Abdou Nguer bi. Le Dakar waa naan man dàq gën ko dàq moo njëkk tey xel. Laas naan man président bu tribunal dafa mel ne abu lay defan te ma ngi koy def nag ca Abdou Nguer mii. Maître El Hadj Diouf ci Direct News naan ab scandale dëgg-dëgg mooy àtteeb Abdou Nguer bi. Ma nga naan 37 ma nekk avocat, masuma gis ab juge dàq ab atte ci flagrant délit yóbbu ko ci délai bu weer ci sàkku teefam ne da koo neex képp. Code bu procédure pénale waxul lii, ndax dafa ne ci flagrant délit dañ koo war a atte nu mu gën a gaawee. Soo ko mënta def audience bi ci topp moom warees na ko atte. Te Abdou Nguer mii fi mu ne ab otage la, ndax fii ak weer la ñu koy atte. Bâtonnier ba dees na ko saisir, ndax nag yóbbu ko weer te joxoo ko liberté provisoire, fi mu ne jox ko peine daanaka goo xam ni it yoon tëralu ko ci moom rek la. Ab muus muus lu goo xam ne gënuñoo muus kenn. Tribune naan maan ñi ngi ci weeru koor.
Amadou Diagne Fojeka ma ngay fas yéene màggal Sëriñ Sooy bu Mbàkke altine gii la ca Daaru Xudóos. Yéene kaay bi naan maan ci juróomi fanu koor la koy amal, atu Yàlla sàkkaat wi dina ko amal ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Collectif yu amical dàq nan mot d'ordre de grève bu 3 fan ba woon. Gendarmerie di renforcer capacité bu cadre soxnaam. Yéene kaay bi naan maan ngir jeexal, waa ji dafa bëggoon arnaque jullit yi gay daal, fu mu dem ne ab chrétien la di tuub, su tuubee ñu jox ko koppar, jox ko yóbbal, ndeke dara, jullit la mësa doon, ab arnaqueur bu mag la. Lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te doog jàmm.